الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد رفيع درجات الوضوء. إذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. Barke ku sell ki. Ñu ngi leen di doole dénk sant suñu Borom subhanahu wa taala, doole yokk góorgóorlu bu baax a baax. Xam ne bu ñu toll rek sunu xel ak sunu xol du jóg ci yéen, ñoo ngi leen di taxaw bu baax a baax ci baatin ak ci zaahir. Su ko defee rek leen doole dénk sant suñu Borom bu baax a baax, xam ne li ngeen di jëf lépp ci lu baax ak li ngeen di wax lépp ci lu baax ak li ngeen di jëflante ak seen moroom yi doomu aadama yi ci lu rafet lépp rek, suñu Borom mi ngi leen koy nangul, mi ngi leen koy fulal, mi ngi leen ciy gën a jegeel ngërëmam. Su ko defee rek yow doomu aadama nga xam ne biir nga ak bitti, sa biir mooy sa ruux, sa bitti mooy sa jëmm, nga war a mën a boole dundu biir ak dundu bitti. Sa ruux di loo xam ne nekkoon na ci pay malakoot lu yàgg yàgg yàgg, di dund ci jaamu Yàlla ak sàbbal Yàlla. Sa jëmm tàmbalee ci ab liir boo xam ne xamul dara lu dul lekk ak naan ak nelaw, xamul nu ñu jaamu Yàlla, xamul nu ñu sàbbale Yàlla. Mu nekk ci dundam googu rek, jaamul Yàlla, sàbbalul Yàlla. Sunu Borom jël sa ruu tàbbal ko ci sa biir jëmm jooju di ab liir. Jëmm ji jatu ko, muur ko, matu ko, ba mënatu la gisati dara, mënatu la xamati dara. Ba mu yàggee ci loolu la dem ba xiif dikkal ko, mar dikkal ko, ba mu mujj sax di xam ngir ñàkk dund ba nga xam ne moom la doon dund ci pay malakoot. Jëmm moom di dund, nekk ci lekk ak naan ak nelaw ak noppalu, di màgg ba jóge ci ab liir di tàmbali dugg ci ak mag. Ba mu demee ba tàmbalee manal boppam dara rek, tàmbalee dugg ci jikko yu ñaawe ak bàkkaar yi ak bëgg-bëgg yi ak mébét yi nga xam ne dëppul ak mébét yi nga xam ne loolu bu ci yàggee rek te jógewu ci foofu rek mooy dem ba àgg ci anafsul amaar bi suuf, di bakkan bi nga xam ne lu ñaaw rek lay digal boroomam. Bakkan boobu nag mooy bakkan bi nga xam ne bu ci nit ki tolloo ba ñëw ci sayxu bi, sayxu bi mooy mën a xam ni ngay xeexee ak moom ba jële ko ci anafsul amaar bi suuf. Ci lay xamee mboolem li mu lay war a digal lépp mu digal la ko, ci lay xamee it mboolem li mu la war a tere mu tere la ko. Su ko defee nag foofu ngay soog a tegee ci aw yoon. Yoon woowu nag boo ci tegoo rek te wàccoo ko, fi la sa ruu di tàmbalee moom it di amaat ak dund, di yéeg ci ay maqaama ba keroog muy àgg ci dundam gam amoon, ba àgg ci dund gam amoon, gam xam ne amoon na ko. Foofu nag bu ci dund ci ay maqaama ba keroog muy àgg ci dund ga nga xam ne moom la doon dund ba mu nekkee ci pay malakoot, nga xam ne dundam googa ba mu koy dund, moo xam ne dund ko ba mu koy dund booba dafa maanaa woon ci woo xam ne dafa nekk ci biir géej, nga xam ne xamul dara lu dul géej, gisul dara lu dul géej, bëggul dara lu dul géej, nga xam ne ci biir géej gi rek la mën a dund. Waaye nag su fekkee ne dañu koo jëlee ci biir géej, te bu ñu ko jëlee ci géej ñu tàbbal ko ci lu mel ne ab bassin wala lu mel ne ab verre, di ko jox lu mel ne la mu daan dunde ba mu nekkee ci pay malakoot, su boobaa loolu dana ci mën a jàpp di ci dund, di yëg lu mel ne géej, di ko gis, di ko dégg, te du ko wàññi dara. Loolu nag mooy jébbal gi nga xam ne murid daf koy jébbal ruuxam ak say xoob, mu di ko digal ay jaamu Yàlla ak ay sàbbal Yàlla, tàmbale ko ci julli juróom, naafila ak jàng Alxuraan ak di sikkar turu Yàlla. Nga xam ne ndigal yooyu daa mel ne aw ñam woo xam ne moom lañu sànni jën wi, maanaa ruu bi ci biir bassin bi wala ci biir weer bi. Nga xam ne ñam woowu faaw rek jën wi di ko lekk mbaa mu sonn lool wala sax mu faatu. Waaye li fi ak mu ngi ci weer bi mbaa ci bassin bi, te lépp luñ ko sànni ci aw ñam rek mu lekk ko, daa mel ne ku nekkaat fa mu nekkoon di dund la mu doon dund. Ndax sayxu bi moom, ndax sayxu bu mat ab sayxu, mbooleem ruu yi ànd ak moom, ruu ci nekk rek day xam lu mu dundee ba mu nekkee ci aras. Loolu nag moom la leen di joxaat bu ñu nekkee ci jëmm. Loolu moo tax ki am ab sayxu ak lu mu ko bëgg bëgg bëgg, du mën a ñàkk mukk muy jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, ndax ci ndigal yi rek la sa ruu di dunde. Nekk noonu sa ngëm Yàlla ak sa ragal Yàlla. Loolu moo tax jëfe ndigal yi di lu mënta ñàkk.
Moo tax jëfe ndigal yi du mënta ñàkk. Ci ndigal yooyu itam ci lay tarbiya sa jëmm ba mun na naru, ci lay tarbiya sa ruu bu mu weex tàll. Tarbiya jëmm ak tarxiya, tarbiya jëmm ak tarxiya ruu mooy li fi andi woon mboolem yonente yi ak mboolem awliyaaw yi, ba ci Serigne Touba mi looloo ko fi andi woon. Te ci yoon woowu rek ci la daan teg mboolem murid yi ko toppoon. Nun ñi itam loolu rek moo fi suñuy tànk, mooy teg nit ñi ci yoon woo xam ne moom la Serigne Touba daan teg murid ya mu àndaloon. Su ko defee rek loolu ngeen xamee ko noonu, képp ku ko xamee noonu yéen ngeen xamee ko noonu, képp ku ko xamewul noonu it yéen ngeen xamee ko noonu. Parce que yéene sax ci ndigal yi tey bàyyi tere yi, insha Allah fépp fu ngeen war a yegg rek da ngeen fa yegg ci ndimbalul Yàlla ak sunu borom, ci ndimbalul Yàlla sunu borom ak yërmandeem. Baax na, jërëjëf, tabarakallahu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.